Commencé kii nga dem xool yoo fi ne signal bi baax na, mais soo dawalee tuuti mën na la indi. Gisoo, YouTube commencé na détecter direct bi quoi. Gisoo. Gisoo, maa ngi
Bu yéexee du yoon na ko.
Xaalis ñaar non si connexion bi la.
Il faut ñu connexion bu am doole.
Gisoo, gisoo ni am nañ différence ay 3 secondes, 2 secondes soo changé plan quoi. Gisoo, nga jóge naa ci Xaadim ñaar. Gisoo, nee na connexion excellente quoi. Léegi li ngay am, li ngay kii, li ngay affiché fii rek moom lay kii. Léegi suñu changé chaîne, gisoo, nii lañ koy def quoi. Chaîne boo activé rek moom mooy feeñ ci YouTube quoi. Léegi nag yow mun nga créer chaîne yu bëri, caméra bu nekk da nga koy créer chaîne, caméra bi continuer di filmer quoi. Léegi yow soo bëggee def transition ci caméra bi, am na fii tamit nu ñuy affiché caméra yëpp pour nga leen di gis quoi. Ouvrir le filtre de la chaîne. Mode d'affichage des chaînes bi. Gisoo, instant yaa ngi am chaîne yëpp quoi. Gisoo, bii laa programme YouTube, instant bii mooy feeñ quoi. Chaîne bi existé na quoi, mais actuellement na nekkul di daw quoi. Yow fii mën nga am chaîne yu bëri. Yow café yi nii.
Mais fekkoon léegi da nga doon changé rek, waaw, da ngay bës beneen chaîne bi, ngay bës mu indil la ko.
Waaw.
Comme chaîne bii nii.
Instant nii fen kii nii seen booy bës mu nekk ci direct bi.
Léegi instant fi ñaata direct ma daw nii?
Non, benn direct la mais ak chaîne yu bëri quoi.
Léegi dama
Lii daa seet de Fama.
Dama ñëw seen foo jëlee source bi, seen foo jëlee source bi?
Non, sama webcam ak sama téléphone.
Kon kay ñaari seen la waroon doon.
Waaw, mi ngi nii, webcam baa ngi nii, téléphone baa ngi nii. Ñaari chaîne yi boo xoolee instant téléphone day filmer, webcam di filmer.
Léegi vertical
Mais actuellement YouTube bii moo nekk direct quoi.
Ban?
Bu seen.
Bi ñu def fii, bi ñu def fii programme moom la defaat nii en rouge.
Aperçu bi.
Ak aperçu bi mooy ba kii balaa nga koy jàllale, nga xool chaîne bi balaa nga koy jàllale quoi. Des fois kii nii gars yi monté, mun nga di filmer ba benn côté, fekk foofu am coow wala foofu di defar ak yooyu. Aperçu bi moo lay permettre nga gis ko balaa nga koy def direct. Léegi su nekkee da ngaa bëgg a seen kii, da ngaa bëgg a dugal seen bopp, fekk xaarim ñaari defar ak yooyu, moment boobu jarul nga koy dugal.
Mooy doon daal témoin daal, écran témoin.
Waaw kay, écran témoin quoi, moom moo lay permettre nga visionné wu balaa ngay kii. Léegi gisoo fii mun nga am chaîne yu bëri, chaîne yi nag ak amul limite quoi, mun nga créer autant que tu veux.
Lii comme bannière bi tamit sax, genre direct bi tàmbali na, waaye par exemple programme tàmbali wul, nan ngay jëlee sa kii bi, sa vidéo d'introduction bi teg ko?
Mën na nekk.
Teg ko, tegal vidéo d'introduction.
Ça am na fu mu doon expliquer, mais fu ma foog ngay ajouté kii photo, image, kii vidéo.
Waaw, da ngay créer waat beneen chaîne, nga dugal vidéo.
Créer nga dugal vidéo.
Ah, xaaral. Fama, Fama.
Connexion bu bëri moo fay def.
Yii day raame tey, connexion moo xaw a libre sax, mais keroog te damay toog une heure de temps ba dara du ñëw. Dafa mel ni.
Mais léegi comme ba fekkoon tey wifi koso comme ni ñu wax nii, nga am benn boîte wifi nga relais ko, Maanaam nga connecté si wifi bi ñu relais. Wala day faible ba léegi?
Day faible la lii kay moom.
Léegi voilà.
Léegi su boobaa moom dañuy ut suñu box bopp.
Booy dawal direct si biir bâche foofu pour mu def si télé laajul connexion.
Télé, non, connecté télé ngay connecté, mais bon, connexion télé mën na nekk filaire, mën na nekk par connexion.
Wala kay xam nga dawal direct YouTube ak dawal direct si biir bâche bokk. Léegi ñun bu dee dañoo bëgg dawal direct, loolu doo jël OBS dawal direct si biir bâche bi kese. Jarul YouTube.
Waaw, loolu tamit mën na nekk.
Soit dañ la connexion.
Bon, ça dépend si périphérique yi quoi, périphérique yi nga utilisé.
OBS connexion moo koy doxal carrément.
Non, moom suy lancé direct bi lay def connexion quoi.
Bu lance direct bi YouTube.
Waaw, instant yii nii connecté wu na ak sama téléphone te nekkul connexion, su ma coupé woon connexion bi day dem.
Kon par exemple, voilà, par exemple yow Léegi xam fa la ñuy jëlee, par exemple nan la ñuy relier télé yi war a daw si biir bâche?
Périphérique yi nga xamante ne connecté wu na. Moom laa la day am source de sortie quoi.
Mais source de sortie fa la nekk foo koy connecté?
Moo nekk nii. Léegi source de sortie yow yaa koy choisir. Gisoo fi nee na output source, moom mooy source de sortie quoi. Léegi fii fekk nga ajouté benn source de sortie ba pare, comme ça nga am benn télé boo relier ordinateur bi, nga xam ni loolu mooy source de sortie bi. Léegi mu nga jox télé boobu, mu nga jox benn chaîne, li ngay am si OBS bi yëpp muy ñëw si télé boobu quoi.
Léegi par exemple mën nga boole.
Mais day fekk OBS gis télé boobu si ordinateur bi.
Léegi yow mën nga boole 10 télé si benn source. 10 télé si benn source, ñu jëlandoo ñoom ñëpp.
Ba xam OBS di jox.
Source de sortie bi.
Waaw.
Nga boole ndoo 10 télé.
mu nekk Télé, waaw, mën na nekk.
Ñu bokk benn sortie.
Ñu bokk même kii, waaw, mën na nekk, waaw. Mais boobu multi streaming yi la quoi, comme ni ngay defee direct yi si plateforme yi noonu nga koy defee quoi, parce que kii bu nekk day am identité boppam.
Instant mën nga def noonu direct si page yu bëri, par exemple nga boole YouTube ak.
Waaw, yi YouTube ak Facebook.
Te fekkee comme télé kese, loolu day laajte pour mu gis ordinateur, mu gis télé, day laajte connexion wala?
Mu gis télé, ça dépend ni télé bi connecté ci ordinateur bi quoi. Su nekkee télé bi dafa connecté par internet, il faut nga am connexion. Su nekkee dafa connecté par câble directement, du jar connexion.
Ñu def connexion.
Bon.
Léegi câble bu ñëwee fa lay branché wu.
Waaw, léegi mën na nekk kii USB, mën na nekk HDMI, mais télé la plupart HDMI la ñu am quoi.
Léegi bu nekkee 10 télé, télé bu nekk am, par exemple télé bu nekk am câble.
D'accord quoi.
Ab câble.
Léegi da nga bëgg ordinateur am 10 ports.
Moom laa lay wax ni léegi souvent da lay kii nii.
Non, am na ay kii ni amplificateur quoi, c'est-à-dire yoo xamante ni comme ni nga seen xaw ma ni noonu Mixage bi xaw ma micro yi, xam nga micro yi mun nga leen a branché si benn boîte, jël boîte boobu kese relier ko si kii bi.
Micro yi. Ah non, souvent noo koy def.
Waaw, am na.
Da ngeen boole ñoom ñëpp fenn, jël benn fii relais.
Jël benn.
Kon kay subaa kay.
Benn HDMI ngay am.
Subaa kay source bi jaratu ngay boole 10 télé, source bi câble boobu donc.
Mën na nekk benn source, waaw.
Léegi yow.
Télé yëpp am même kii bi, waaw.
Ah, moo gën kon.
Loolu mën na nekk, waaw.
Waaw, télé dañ doon comme moniteur rek, rôle boobu la ñuy gérer.
Comme moniteur kese lay nekk, yaa ko la wax nag, dañuy affiché rek.
Mais loolu léegi comme boog téléphone boobaa yi caméra wala caméra yi kii nii boobaa foofu ajowul kon ay connexion yooyu noonu.
Caméra.
Da fekk comme boog fekkoon tey caméra la tey. Caméra bi te moom moo koy jël. Léegi xam ne jàllaloo ko tey si YouTube, si base rek lay yem. Foofu kon jarul ay connexion wifi wala yooyu yooyu.
Non, mën na koo bañ a jël su nekkee ñoom kii connecté wuñu ak OBS par kii nii. Su nekkee ñoom dañoo connecté wu si ordinateur au lieu de OBS, du jar connexion. Mais su nekkee connecté wuñu si ordinateur bi, soit dañuy nekk si même réseau bi wala OBS bi lañ ko connecté quoi. Comme sama téléphone nii, instant téléphone bi connecté wu ak OBS, téléphone bi ordinateur bi la connecté wu. Léegi OBS mooy détecté ni am na beneen source si ordinateur bi, mu jël boobu quoi. Xam nga avant may connecté wu, webcam bi rek moo fa nekkoon. Ba ma defee kii bi, day moom day détecté kii lépp lu mën a nekk source. Soo branché si kii bi da koy kii. Su ma branché woon micro tamit day détecté micro boobu quoi. Léegi fu may dugalee vidéo lay xool nii. Affaire daa mel lu changé si man wala li ma ko gëj a laal la.
Fekkee sono bi tey, sono bi moom moo koy jox son bi, bu da ngay branché si mixeur bi.
Waaw kay, kon yow keroog li nga proposé woon moom loolu rek la ñuy def. Su boobaa kii bi moom moo ñu jox son brut bi, loolu rek la ñuy jël. Gis nga moom moo nekk kii quoi, moo nekk input yi quoi.
Kii audio kii input, c'est-à-dire loo xamante day jógee fenn dugg ci machine bi, son boobu dugg ci machine bi. Léegi mun nga wax kii OBS bu jël son yi caméra yi di la jox, jëlal son bi kese. Parce que fii nii am na source yu bëri bu la neex, mun nga ko wàññi ba mu sës wala nga couper son bi. Léegi dootu dawati. Soo coupé son bi dootu dawati. Instant lii nii kiiwu machine bi la quoi, mais micro machine bi mooy daw nii quoi. Li may wax nii instant kii OBS mi ngi koy kii, mais su ma ko Loolu tamit avantage la quoi. Vidéo capture bi lay war de, xamatuma fu mu nekk. Capture d'écran, capture fenêtre, capture fenêtre.
Loo xool?
Xam soo doon kii jéem a associé CapCut ni muy demee.
Soo ko YouTube.
Déedéet, fii rek soo laajtee, soo duggee Google nga laaj ko rek.
Ah.
Gemini rek.
Mosuma si Codé Fall Khadija génne bakkata mu dem tibb bakkatay ñëw dóor.
Waaw, dama toog ba mu pare.
Da ngaa mooy sax am sax dugal ko.
Jugal fii ba mu pare. Source vidéo.
Muy jom salibu Guantanamo. Не знаю, как долго там пробыть. Стоп их. Как я могу стоп их?
Instant yii vidéo
Хорошо, я попробую. Я сказал, я попробую.
We'll need another 20 amps for a new circuit, at least three more laptops and four external hard drives. And you can leave that right there. Thank you.
Waaw, vidéo moom laa def si direct.
Well,
Sànq direct bi
They're going to get us what we need.
If you mean to do this, we're going to need a much more comprehensive cooling system for the specimens.
And I have told them as much.
Vials, syringes, we're running low on everything.
Let's see, I know.
Ma jéem a dugg xool.
We will replenish once we get to Guantanamo Bay.
Changer paramètres yi quoi.
I'm going to ask you a question and I want you to listen to me.
Go ahead.
You're working 20 hours a day. You're not sleeping. This is a marathon, not a sprint. Let me go off shift this time.
Man soo ko bëggee boole kii fekkee daa bëgg boole.
I'll think about it.
Pour effet transition da ngay dem.
Fire! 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 Ready? Up! Headshot! Weapons on set! Steady, keep that right arm blocked. Make sure you lean into that recoil. Sir. Next group!
How they look?
Janowitz has an eye. Harrison Cassetti had the balls. Depends on what we're gonna need out there, sir.
Balls. We need the balls.
Yes, sir.
Attack team one, advance! Attack two, let's go! Advance!
Damn it, Miller! Muzzle down! Sorry, sir! Sorry's not gonna do Nettles any good when you shoot his head off that get-go. Now, tac one, tac two, reset. Do it again.
It's gonna take time, sir.
Time is something we don't have. Every day we don't come home with a vaccine is a day another half a million people die.
I just want to make sure they're ready.
You'll get them there.
Yes, sir.
Tac Team One, advance!
Xam changé.
Par Diagne deux sources yi par Ablaye Diagne ñu def ko trois sources ak film bi.
We will operate on three-man watch teams, 10-hour shifts. Captain wants a complete log of every transmission. You may be hearing emergency broadcast and ham radio distress calls from around the world.
Bon, am na ñaata différence seconde? Ay 5 wala 10, man na 10 secondes. Su matul 10 baax na de. Taxaw ma chronomètre bi.
Yow la si matul 10.
Su matul 10 secondes la.
Changement bi.
Décalage bi quoi, waaw.
Gis nga.
Un, deux, trois, cinq, sept, huit, neuf, neuf la. Baax na de.
Daa yàgg waay, da nga waroon bës rek mu topp la.
Décalage 10 secondes, loolu fu mu am?
Lan?
Loolu fu mu am?
Kon gars yi ñoom bu ñu changé réseau bi, kon dañuy bës mu.
Waaw, yow.
Saa foo ko dugalaat si kii bi, si film bi.
Film bi.
Мы идём в Guantanamo.
Instant yii nag ni ngay créé fii film bi bëri na. Instant yii fii mënoon naa fi def image, fii mënoon naa fi def texte, fii ma def fi benn bannière wala Benn bande kii boo xamante ne moom def.
Как я могу stop?
Léegi foofu kii léegi.
Хорошо, я попробую.
Dugal si image seen.
Я сказал, я попробую.
Seen.
We'll need another 20 amps for a new
Bu ñu bëggee jël Jumaay Tuubaa xaw ko dugal am ay décor design yooyu, noo ko dugalee?
Loolu la lay wax, loolu da ngay préparer effet yi ak kii transition yi quoi.
Ah, da ngay préparer effet bi teg ko.
Kii instant amagul transition. Gis nga sama bësee bi day mel lu fond tuuti. Loolu kii effet par défaut bi la quoi. Gisoo su ma changé kii bi ni muy mel ci yow. Day xool transition bi muy def, day fond tuuti.
Ba si benn instant direct bi dafa nekk en retard.
Gisoo ni muy fondé tuuti. Transition boobu kese la. Léegi yow après yow yaa koy changé.
Léegi effet yëpp yaa koy yow yaa koy waajal wala soo wees lay nekk?
Da ngay, non, yow yaa koy préparé.
Léegi genre.
Soo ko préparé nga créé ko seen teg.
Dama waaj bi passé doon nañ ko waaj.
Мы Идём в Guantanamo.
Nga jël kenn par exemple, mu jël xoolal mu dagg seen fii par exemple, mu dagg kuréel yëpp, man dong la jël si ginnaaw mu def
Stop. Как я могу стоп?
Man nekk.
Ban waay la?
Хорошо.
Mais ma ñu def suñu direct daaw.
Ah.
Suñu direct bi daaw.
Я сказал, я попробую.
We'll need another 20 amps for a new circuit, at least three more laptops and four external hard drives.
Okay, Okay,
Leave that right there. Thank you.
Ñu jël vidéo kuréel, vidéo kuréel.
Well,
Di ko dawalaat direct.
They're gonna get us what we need.
If you mean to do this, we're gonna need a much more comprehensive cooling system for the specimen.
And I have told them
Vials, syringes, we're running low on everything.
Quincy, I know.
Waaw, non.
We will replenish once we get to Guantanamo Bay.
Liggéey ko ba pare monté ko, defar lépp.
I'm going to ask you a question, and I want you to listen to me.
Go ahead.
Soo xoolee même kii bi.
You're working 20 hours a day.
Set kii bi.
You're not sleeping. This is a marathon, not a sprint. Let me go off shift this time.
Ma jama bu mu doon woote doon wax.
Waaw.
Te dañ koo enregistré.
Waaw, ñaar seen film yëpp, seen kii yëpp. Sénégal fii ñu fi def direct bëriwul. Waaw, ay
Loolu léegi leneen si lañ ñu dagg ñu nekk.
Fire! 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 Ready?
Léegi nag ñoom lu tax ñuy def
Headshot! Weapons on set! Steady, keep that right arm locked. Make sure you lean into that recoil.
Sir. Next group!
How they looking?
Janowitz has an eye. Harrison Cassetti have the balls. Depends on what we're gonna need out there, sir.
Balls.
Moment boobu di nga mën a
We need the balls.
Yes, sir.
Tac Team One, advance! Tac two, let's go! Advance! Damn it, Miller! Muzzle Nettles any good when you shoot his head off that Gitmo. Now tac one, tac two, reset. Do it again.
Yow après sous forme de résumé léegi nga defee ko.
It's gonna take time, sir. Time is something we don't have. Every day we don't come home with a vaccine is a day another half a million people die.
I just want to make sure they're ready.
You'll get them there.
Léegi fii lañ créé chaîne bi. Chaîne bu nekk, chaîne bu nekk.
Tac team one advance.
Instant boo doon yow soft par exemple xam nga léegi caméra bi dañ koy foo koy loué si ak booy loué ni muy demee.
You will operate on three-man watch teams, 10-hour shifts. Captain wants a complete log of every transmission. You may be hearing emergency broadcast and ham radio distress calls from around the world. But we do not, under any circumstances, respond or transmit. Strict and cut. Our position must remain secure.
So the Russians are still following us.
Léegi non commencement bi mooy dañuy essayer suñu téléphone ba yëpp normal bañ maîtriser ba pare.
We don't know that.
Somebody shot a nuke over our heads outside France.
Léegi caméra ñaata ngeen loué?
You been in CIC the last 5 days?
Xaw ma nag.
Any surface or subsurface contacts?
Direct.
Non.
No, ma'am.
Tubaab boo loué boo loué caméra
Let's not start spreading rumors. They can be as contagious as the virus.
Waaw, caméra caméra bi dem bay def direct.
This room will be restricted access. Com specialists only.
Maa ngi direct yoo xam ne maa ngi tudd.
Te kii Te kii minimum bi xanaa moom suñu premier événement sax mën nañu
Waaw, dëgg la moo am.
The fuel from the cruise ship is absolutely filthy.
Suñu amee téléphone yu leer.
It just keeps degrading. We don't get paid out to Gitmo.
Kii léegi yow léegi kii
We don't want to burn through our nozzles. Better take a couple engines offline.
Caméra yi ñu yor ay
No can do, sir. CO's ordered flank speed all the way to Gitmo.
And he's up to date on the condition of the fuel?
He is, sir.
Caméra dama yow sa photo gisoo dem kii nu mu leer te foofu nag kii dafa xawoon lëndëm, xawoon na sombre tuuti, mais photo bi dafa am éclat, dafa leer nañ. Léegi commencement bi man li may proposé mooy commencement bi.
Exactly what I'm training for. Just gonna find a bunch of corpses.
Voilà. Te Te moment bii nag kii bi dafa
Maa joo taxaw bii, maa joo taxaw noonu de.
Waaw, moom laa lay wax.
Man jege ma ko def moo tax.
Maa ngi doon wax naan yow fee nga taxaw gisoo photo bi dafa leer te bii laa mi ngi lëndëm laa moment bii mi ngi doon lëndëm.
Xëy na lii.
Góor seen fii moom liggéey nañ
Find something other than mashed
Voilà.
Seen téléphone bii.
potatoes and
Sànq maa ngi gis kii le benn high tech.
Su ko gars yi xamee nañ bàyyi iPhone.
Le benn high tech.
Surtout ñi defar ay créateur de contenu.
Pourtant nag.
Frankie's dead.
Dina gis spécialement ku ko jënd pour loolu.
So are my parents, probably. And so are yours. Everyone else's in the whole damn world. So what exactly is the proper way for me to be dealing?
Waaw, non, téléphone bu nekk léegi ku nekk da ngay am sa kii objectif quoi.
Surtout seen 10 bi, seen 10 moom la kii yor la BG, mais leen 10 bi moom.
Ah, le BG moom la yor.
Waaw.
Xoolal vidéo bi, qualité image bi moom.
Si doon wax moom 10 bi moom mosul gis problème.
Parce que moom kii temps yii si ginnaaw doon naa dégg muy.
Critique iPhone.
Waaw, muy critiquer iPhone ba gars yi dal ci Daa kon daa ñamoon si lii quoi.
Mais kon ñu wax na Ñu wax na beneen jour sax di wax si iPhone.
Man lii moom sama yaakaar dama si
I don't really feel comfortable speaking in public, but
I just amoon na si woon ñett.
wanted to say something about my mother.
Wallaay.
There's in Iowa somewhere, I hope.
Non, téléphone dafa leer, bii dafa leer.
Bi moom daa leer.
Bii dafa leer.
Boo si amoon yeneen ñett wala yeneen
Te kii nii qualité zoom bi moom kii nii da lay zoom te du dégradé.
Barbara.
Da lay zoom, da lay xëcc loo sori sori da lay xëcc.
This is her.
Te image du.
Te sànq le berger mi ngi doon wax si biir.
Te yow loolu caméra yu bëri sax mënuñu ko.
Le berger mi ngi doon wax si biir dafa am réglage yoo xam ne comme caméra professionnel ñu koy réglé.
I'd like to say a prayer for my boyfriend.
Noonu lañ koy réglé boo zoomé ba taxaw am noo koy réglé ba mu mel ni par exemple ni caméra yi di mel.
Wala yow keroog fii taxi bi nekk fële.
Taxi fële.
He hates having his picture taken, so I've just got this one. It's a selfie.
Ndax xam nga def nag.
This is my father, Paul.
Biir ñëw ñu dawal direct carrément.
My brothers, Nate and Ronnie.
Non, lii moom maîtrisé naa
Couldn't get through to them, so I don't know where they are.
Waaw, léegi yow.
Nga installé OBS. Léegi am na benn tuto bu intéressant boo xamante ne après dinaa leen
Bu nekk OBS laa nga
Keeps me going is the idea that we might be able to help them somehow.
yow kii yor nga machine.
Kii juste mooy endommage.
You know, maybe there was a reason we were out there in the Arctic all that time.
Ban kii mooy SSD moo si nekk wala Man kii.
Maybe this is God's plan for us.
Amen to that.
Kii HDD ñoo si nekk.
Amen.
The rules of the virus are these. It's airborne, which means you can get it from anyone who's a carrier, anyone manifesting the disease, even a recently deceased corpse. Typical symptoms are lethargy and a cough, followed by bleeding sores and hemorrhaging, ending in dementia and total blood loss.
How long is the incubation period?
3 to 5 days. At least that's what I understood from my last contact with the CDC.
Tuto yi moom dama la koy envoyé nga seetaan nga seetaan sa téléphone quoi. Nga xam ne soo ñëwee si xaalis ñëw Ngeen commencé pratiquer quoi.
3 weeks ago when we were still up in the
Kii méttiwul, man semaine rek laa sëgg.
The virus has been mutating for some time, although I believe that now that it's been artificially altered, it's been stabilized.
Ki joxoon na benn logiciel boo xamante ni pour booy dawal direct mu day filtré son bi
What about animals?
Xam nga lan ci waaw kii Chris.
If you're concerned about Halsey, dogs happen to be immune.
Léegi Léegi taxawal suñu maîtriser bi après loolu
Other animals can contract the disease, they just can't transmit it to humans.
I thought the birds from the Arctic were the original carriers.
The birds were the original carriers. The virus jumped, probably from their feces, to a mammal before mutating and landing on us. After several mutations, it was artificially altered. It is that version of the mutated strain that is currently devastating our planet. So, CBR gear at all times, except outside in open spaces. Mask can be off to preserve your oxygen.
And inside?
One infected person could jeopardize the situation.
Man mën na dindi fond vert.
Léegi Moussa, xam na fan ko nekk essai. Xaw ma ñu dañ dem ziar suñu laay xaw ma léegi bu ñu fa demee ñu jéem a dawal foofu daa jëm daa jëm si.
Before we send our men into a hot zone. If the virus keeps mutating, we haven't heard from Homeland in
Ah, da ngeen fay dem suñu Moussa ñëwaat.
Waaw.
Kazu Rajab.
What you're so sure of.
Kazu Rajab la.
Non, waaye Loolu dañuy dem ci rek.
Kazu Rajab la wax.
Ah, foofu man
Mais loolu xam na moo lay arrangé xam ne boo amul sono bu normal.
Nañ ko jaayante.
Sono.
About what I was saying.
Non.
Non, dañuy yóbbaale micro bu baax.
I will tell you.
Ñu xool suñu benn micro ñoom. Micro bi dina xool nuñ koy kii ci bu dugg fii.
Micro si digg kii bi.
Bu si kii mën a yokk effet.
I'm fine.
Sa kii moom sa logiciel.
What was that?
Bu si mën a yokk tuuti effet rek baax na. Bu dee mën a dugal tuuti effet rek baax na.
You were undermining her in front of the officers.
Tuuti effet bu duggee rek bu xam nga direct gars yi xaar ñu si son bu neex carrément ndax ñu instant toll mais bu ci par exemple son buy daw boo xam ne.
Mais nag yow son mooy lépp de.
Décembre la war a nekk.
While she was talking to home every week, we didn't have a chance to warn our families.
Yeah, so mooy lépp de. Loolu Kazu Rajab pas.
We're just supposed to get over that?
Gi baax Kazu
Yeah, we are.
Waaw, Kazu Rajab la wax.
Boo ko si magal dafa ne bu duggee si Kazu Rajab.
Well, she's got a long way to go before Sharon's mind trucks, that's all.
Waaw, suñu jógee si rajo. Dama bëgg a màggal na rajo bi na ko bàyyi rajo bi rek.
Xam naa ma woon day woon Kazu Rajab bi maam yi fii ngeen màggalee daa
We don't know where we're gonna find anywhere to go. We have to improvise every second.
Moom daa mel loolu la waxoon de Kazu Rajab.
Now, I'm gonna need my XO
Eh xam naa.
Boobu de Boobu de bu ñuy dem sax.
To execute.
Foofu bu ñu ko passé mu jàll. Naan daal di nag.
Whether or not he agrees with my
Suba ma
Yow kii ni wax na dëgg.
I'm gonna ask you one
Foofu lañ njëkkee.
Foofu danañ wax dara da nga ñëw baax rek.
Waaye dama Day ñëw rek commencé.
Génnee. Génnee teg.
Jël lien bi
Took an oath and I still respect
Dugal daara
dugal bi aju.
That wasn't my question.
Nga bàyyi leen foofu quoi. Dinaa
Connexion bu doy sax mën nga laa gaaw ko bu dee ku nekk génnee téeméer téeméer war nañ 30 15 000 boo si ne connexion.
You really think she could do this?
Suñ amee 34 giga moom.
She's in the
34 giga bokk nga xam ni sa su boobaa ñu soloon caméra yu bëri sax. Ñu amee ñaar kese baax na. Léegi soo amee ñaar ak ci 30 giga mooy ñaari caméra yi ñoo si collé tew ak sa kii jeex na. Loolu xanaa dina normal. Normal.
Ndax boobu foofu du soxla nga
Léegi xoolal.
Ba pare nag foofu ñu préparé benn vidéo.
For Gitmo now.
Préparé benn vidéo Logo bu rafet lay génne.
Waaw. Waaw, wax na dëgg, waaw.
Man foofu la gars yi war a commencé gis loo xam ne Comme ça bi nga defar sànq boobu naa si mais mu gën ko balaa mu gën si nekkaat mu gën a rafet.
Where is everybody?
Xam na avant muy tàmbali teg boobu daal nga teg ko si kii waa daara bi ñu duggee gis ni bu ñu duggee teg gis seen logo di flotter.
Food warehouse and hospital are pretty spread out. Fuel rigs all the way up there. That's where we're gonna go with three teams.
I'll take the food warehouse.
En attendant moom mu koy génne. Léegi ñun ñu kii ñëwaale.
Stay frosty. Something about this doesn't feel
Léegi su fekkee pare nañ si OBS ñu jëm maam ko ñu réglé bannière moom mu gën a.
Waaw, dimanche bii di ñëw dañuy jéem a pare ci OBS yéen léegi soo leen ko xoolee.
Absolutely the most obstinate person I've ever met. You know that, don't you?
Well, I don't know everyone that you've ever met.
It's insane.
If I let you go, you'll be out there all week.
Léegi
Too meticulous, Quince.
What if something happens to you?
Jour boobu sax dimanche bii ñëw
He's right. We can't risk you leaving the ship.
Waaw,
Not so fast, Dr.
Comme tey ni ñu defee nii quoi.
Toppin. We can't risk either one of you.
That's flattering.
How do you plan on getting us the supplies? I mean, not to underestimate your men's capabilities, but it's highly unlikely they're going to be able to identify what we need.
Ajouté bannière ci vidéo yi.
We can knock an ICBM out of the sky.
Loolu mën nañ ko def bii ñëw quoi.
I think we can handle this.
Léegi soo defee loolu jeex na parce que kii journée couleur yi
An officer will escort you both to CS.
And what about you, Captain?
bannière la rek ak logo rek nga si yokk.
Waaw, bu dee kuréel moom loolu kese.
What if something happens to you?
Loolu kese la méttiwul ak say transition Des fois nga zoom xaalis ñaar wàcce waat ko loolu.
The mission will go on. And Commander Slattery is very capable
After last night's performance, I'm not so sure.
Loolu yooyu rek moo ci am. Léegi suñ defee loolu nag comme léegi yeneen jéem a nan la ñu amélioré.
We're all out on a limb here,
Pape Sall waaw, Pape Sall foofu ñu
Pape day ñëw mooy.
Par exemple, bu paree dem, xam nga bu demee ziar, souvent bu dee da ngay jàng, da ngay jàng Abdoulaye Ndiaye, Pape ñoo fa nekk. Des fois faaw mu dem.
Pape dafa war a ñëw parce que moom am na ay compétences yu mu taal quoi.
Léegi moom su ne comme waa kër personne mu nga ko bàyyi moom bu réglé mu xool ay effet tradition yoo xam ne yii rafet na, mu daal koy jéem a génne, léegi dañ koy ñëw exploité, daal koy dugal si OBS. Léegi moom fekkee moom su maîtriser na moom nee OBS moom nee na am na live bu mu doon def, xaw ma lii nii su ma juma xam nga ba logiciel la waxoon da ko doon utiliser. Léegi moom fekkee maîtriser na boobaa moom mën na nekk si OBS. Man boobaa mën naa su fekkee amul sono moom. Bala ngeen ne fi di jël kii nii rek di jël kii kese moom kese lay def.
Cobra team is approaching the hospital.
Ñëw.